Xas koy jaadu na, ndax yow nit di la xool di ree rek, yëfi xale yooyu nga rek nga ne damaa nopp ba pare ñëw nag naan ko non, dama lay dimbali parce que xam naa ni yaa ngi dee. Mais loolu pour mu wax faaw mu wax faaw nag Awa Kiné wax ak Youssou ba pare, xam nga ni ma bëkk nekk parce que xëy na du génn ak waaw.
Nga ne ko chef de protocole.
Waaw, parce que maa ngi yéegal bëgg ma di ci nuyu bu baax réalisateur bi, jàpp na ci bu baax, parce que nee naa la ñun dun dara. Mi ngi mel ni oto rek bu rombee, xam nga doon ni moteur bee rafet, da nga naan sa oto bi dafa rafet, mais yaay conscient ni moteur bee koy doxal.
La personne de Lady Diama, la personne de Amy Léa. Donc kan mooy Amy Léa?
Loolu nit ku baax, nit ku am kersa, nit ku am respect, parce que yombul nga nekk jigéen, Yàlla def ci yow succès bi mu ci def, xam nga, ba pare nga mel ni nga mel, macha Allah, xaw a yor daamaar, ba pare mel ni mu mel.
Yaru quoi.
Waaw, nit ku yaru la. Maanaam gis nga éducation de base moo tax gis nga bu benn artiste defee erreur wala benn nit télé def erreur, ñu ne artistes yi wala dangam rek, ki ko wax dafay jaawale. Parce que nit du yaru, man nit du dund ba màgg ba am at yi mu am, mais ñëw télé di ko soppi quoi. Loolu mënul nekk. Wala xadd karam naa banni caméra, Yàlla wax ko banni aadama la wax. Te pourtant caméra bi rek mooy sunu distance ak bu nu génnee ak ki nekk ci mbedd mi. Kon lan moo fi war a yokk ba ñu war a fuuy wala ñu war a yebaati? Liggéey la. Seer lan nga ciy am, mais bul seer seer lan nga ciy mel. Moo tax ma heureusement ba moom il a compris. Nit ku baax la. Dama koy wax chaque jour di ko encourager, parce que tamit dafa metti nga nekk actrice principale. Mook Aboubacrine. Te artiste bu nekk da nga war di xool liy dundal sa actrice principale ak sa acteur principal, nga di leen ciy jàppale. Parce que mbooloo moo gis daa am ko nuy gunge. Tey ñun Amy Léa ak Aboubacrine mar dital bu leen dara daroon léegi série bi ñun ñu am problème. Kon ñun dañ leen war, man dama leen di ñaanal foo xam ne ñoom nekkuñu fa. Bu ma jullee dama leen di ñaanal wér, ñaanal leen kàttan, parce que ñoom la Yàlla dog. C'est pas pour rien Yàlla dajale ñu fa ba pare jiital leen. Da leen war di dimbali ci xalaat te parce que acteur principal ak actrice principale dafa metti. Youssou am na scène yoo xam du ci bokk, mën na nooyi, mën na xalaat, mais xoolal acteur principal ak actrice principale ci nit rek ñu di la sëf. Loolu dafa metti, mais nit ñu baax lan wax dëgg Yàlla. Série bi ña fa daje ak labelu Marodi, man wax dëgg Yàlla dama leen di sant parce que baax na, am nañ respect bépp équipe bi nag. Parce que tey gis nga nit, doomu aadama dafa foor foor koo xam ni boo duggee ci biiri nit am na nun lay kiwee rek, loo aay aay du feeñ.
Dëgg la.
Mais buñ la yaatalee rek, xam nga, di kaf di wax ak yow, dinañ la may inspiration. Parce que artiste boo gisee ñu koy tere muy bañ a gaaw a tëju ak di lëlu, mooy artiste inspiration am dafa nekk ci mbedd mi. Te li gën a garaaw mooy boo demee ba sa inspiration nga koy ñàkk, doo ko xam lu dul nga yéeg ci kaw seen. Moo tax artiste day jékki-jékki war di dox di gis nit ñi noonu ñu lay waxee, dina day indi beneen ouverture, parce que formation yi ngay dégg yëpp ouverture la.
D'accord.
Moo tax wax dëgg Yàlla ñu koy tàmbalee ci maas ak rakkam yeeg ñëpp, mais Marodi ñu baax lan di ci sante noonu maison de production yëpp, parce que man pour man fu nit teralee artiste rek man nga teral. Te gis nañ léegi maison de production yi ñu ngi def ay jéego, moo tax état daf leen war a jàppale parce que dafa metti.
Mais yow ku yàgg ànd ak ay sëriñ nga, ni ngay dundee rôle bi, da nga yàgg ànd ak ay sëriñ wala da nga yàgg?
Non, mais damay recherche rek. Tey bu nu waxoon beneen rôle it ci ngay bàyyee àdduna, liggéey la rek. Affaire yi kenn denc ko sa rondal da ngaa dem damay tëdd ba ni ma kaay rek ma tëdd naa ret.
Ah bon?
Dama koy liggéey bu ma génnee foofu maa ngi xool.
Da nga ciy gëstu quoi.
La waa di gës di xool télésaat. Léegi liggéey personnage yomb na. Boo duggee YouTube nga tàppee sëriñ wala bépp sëriñ ñi muy àndal ni ñuy doxee ak ni ñuy def. Ñi sëriñ la sax, moo tax dafay xaw a il faut nga indi, parce que tamit il faut nga xam fi personnage bi jëm. Pour xam nga tey bari na bëkk néeg yoo xam bi ñu daanu wala ñuy tiit, mais bii personnage nag est-ce que bëkk néeg yooyu la? Les critères yooyu ci ngay topp di liggéey, muy yéeg muy yéeg. Doo xool li nit ñi wax wala commentaire, mais da ngay xool scénario bi lan la laaj ci Youssou ci diggante meeg série bi, nga respecté loolu, parce que premier professionnalisme mooy respecté sa réalisateur ak sa scénariste fi ñu la bëgg a jaarale ba chaque jour nga di ca ne.
Ok.
Loolu la.
Alors.
Politique.
Dinaa ñëw ci politique.
Moo fi indi.
Moom laay terminer de.
Moo fi indi.
Politique laay terminer ci yow, mais damay ñëw ci yow ak benn mbir. Ku ne xam ne ni ginnaaw raay nga dëkk.
Waa Pikine.
Aziz Dabala ginnaaw raay la dëkk. Wax dëgg Yàlla bi ñu ko boomee ak léegi xaj na ci weer rek lay toll wala lu ci topp. Nabou Leye ñu jàpp ko ci, yow tam nga dëkk ak moom ginnaaw raay. Fan yi démb dafa am benn journaliste bu génn def ay révélation, muy Pam Ndiaye, ne Nabou Leye ñu ay mbokkam nañ jóg parce que am na ay lobby yoo xamante ne bi dañuy jóg ngir Mu yàgg ci kaso bi wala ngir dootul génn ci kaso bi. Et puis déggoon nañ fi fan yi passé ne mu ngi ñaan liberté provisoire. Loolu yëpp ñu koy dégg en tant que nit bu dëkk ginnaaw raay. Voilà, wala nit bu dëkk Pikine. Donc vraiment Aziz, xam naa ne ku ko miinoon ngay tout, mais polémique yooyu yëpp juddu ci, nan nga koy jàngate? Est-ce que xamoon nga Nabou Leye
Bu baax. Ñooñu dëkk boolewuma ak ñoom.
Ok.
Aziz Dabala, Yàlla dimbali na ma. Mbène Fall, maa ngi koy nuyu. Man jigéen yor na ma ci théâtre, jàngal ma théâtre jigéen. May répété fii théâtre, Aziz Dabala di répété fii fecc. Yàlla dimbali nu ñuy nekk Pikine ginnaaw raay ci rajo Raay bi FM. Bokk benn maanaam biir Raay bi FM boo duggee, ñun suñu département théâtre mi ngi nii, moom département danse mi ngi nii. Mu nekkoon artiste bu am talent. Yàlla dogal ni it Oscar des vacances Pikine, Njool Ndiaye maa ngi koy nuyu, mi ngi Italie. Moon Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na ndeysaan. Ñun ak ñoom Jami Gueye mii ngay gis ak Nabou Leye, Ndey Khady, ñoom ñëpp ñu nekkoon, maa nekkoon seen chargé de communication. Mooy année bi ñuy jaay Cheikh Yérim Seck Oscar des vacances. Ñoo nekkoon ñun ak ñoom Aziz Dabala, nekk ay fan di pour xeexal couleuru Pikine. Ba Yàlla dogaloon ñu jël troisième. Ibrahima Sarr moo yoroon équipe bi, mi ngi États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax. Kon wax dëgg Yàlla, Aziz Dabala xam naa ko bu baax. Bi ma nekkee CNM it invité naa ko, mooy bi muy njëkk a def singalam boobu. Boobu mi ngi dëkk Thiaroye Azur. Man bi mu faatoo sax laa xam ni ñibbisi na Pikine, parce que nit ku baax la. Nabou Leye, yaayam ak suma frère ñoo njëkk a xamante ci théâtre. Ba ma xam Nabou Leye, mu nekk moom it soxna su baax. Wax dëgg Yàlla, 11 la 11 août bi, 15 août bi passé rek, Babacar Sy Dantel.
Babacar.
Woo na ma.
Sama xarit.
Sunu xarit, nit ku baax, woo na ma, maak Nabou Leye ñu def live.
Ah bon?
Avant affaire yi di am la 15, ñu def live. Boo duggee TikTok di nga ko gis. Wax dëgg Yàlla.
Ah, parce que événement bi moom Nabou Leye da cee waroon a ñëw ak Aziz.
Jërëjëf. Événement ba waroon am ca dimanche ba. Avant événement ba, xam nga dafa tijji woon fu ni ñi ni pédicure manucure. Maag Nabou Leye def nañ ci live, mu ni ma duggal ci TikTok bi. Beneen turu Nabou Leye bi sax la waxoon, boobu bàyyi ma ko xel. Ci laa dugg gis Nabou Leye, man ko kii sama xarit la. Xam nga Nabou Leye, non, Nabou Leye ñooñu ñun ñëpp ñoo dëkk, nekk benn famille. Mais xam nga nattu la, wax dëgg Yàlla mënuñu ci wax nag lu sori. Man du ma sukkandiku ci li diw wax wala li kee wax. Même famille la, lii dal nu muy lu metti. Ñuy jaalewaat famille yaayu ñoom Aziz ñëpp, dem naa fa jaale ji. Parce que mbir yi Touba la nu fekk. Bi ñu ñëwee ci 8 fan yi, maag Ngone Mbaye ak Sara bi sama wujju tubaab ñoo àndoon dem jaale leen. Mais ba fa duggee xam ni lu metti la, parce que rey moo metti. Ba pare mu nekk meurtre boo xamante ni bu ma juumul c'était la première fois mu am Sénégal. Fi mu ne nii, pour nit ñi soulager wu, faaw ñu xam kan a def ak nan lañ ko defee pour nit ñi soulager wu. Parce que dafa nekk lu metti loo xam dal ci nit ñi. Ba pare ki mu dal nekkoon nit ku am avenir ci art, commencé téye léppam. Aziz du fecc rek la mën, dalay monter chorégraphe, tenue yi moom moo koy defar boppam, choisir ko. Nekkoon artiste bu baax, boo wax loo mën a wax Aziz danaa la yow da ngaa neex. Nekkoon koo xam ni du faat waxtu, nekk ku koo xamante ni daal ñàkk xam gi ko sénégalais yi ñàkkoon xam moo tax demam demee nii. Yàlla na barzaq di noppalukaayam, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Mais mënuma ci wax dara parce que tamit mbir bu dalee te yow fii kii sa jigéen la, kii jëkki la, day xaar rek justice mu def liggéeyam, ñu dimbali na mu leer pour encore une fois ñu xam. Parce que dem na ba fi mu ne nii daanaka kenn sax ñemeetu la wéet, te fekk yooyu xam nga am na yoo xam kenn mënu ko wutal sécurité. Parce que ni muy demee la États-Unis ëpp sécurité, nit day jékki-jékki door a bal moment boobu fu sécurité di ñëwee moo tax daal.
Yeneen booy yi njàppaale xamoo leen.
Non, ñooñu xaw ma leen.
Xamoo leen.
Ñooñu xaw ma leen, ñooñu xaw ma leen. Mais di ñaan daal justice def liggéey.
Mais Pikine, d'autant plus que yaa ngi politique, bëgg nga fa sécurité après. Pikine ci lan la manqué, Alioune, en tant que politicien?
Waaw.
Koo xam ne yaa ngi laaj baatu askan wi aussi, lan la Pikine manqué?
Waa Pikine man doon naa.